Kaba la sant yaakaar naa. Sama xarit la. Ñuy waxtaan ci yu demee noonu, mu ne ma saa daa am benn borom télé. Daf ne ma dalaa soxla. Man na ci temps li mu wax jege na 500 000. Mais pour nga dem ci télé bi doo wax, daf ne ma daal du wax politique. Ci wàllu politique day wax ci culture parce que dañ ko soxla li mu xam ci démb affaire yooyu. Ma ne ko Feuz, mu ne ah, ma ne ko am na koo xam ne li maanaam bu ma nangu woon keneen ku dul kii nga may wax, day fay lu ëpp 500 000. Mais loolu xam naa liñ ci jublu.
Tëj la.
Mooy noppiloo ma. Te pourtant maa ko gën a soxla ku koy soxla. Moo tax man ci lu mel noonu ma te xam naa ne man Samba Sugum Gay mi ku bëgg ci man loolu, rawatina imam mi mooy bañ man. Moo tax ñii bu ma leen gisee mook imam Babacar Ndiaye, oustaz Assane Seck, ma bu lépp dalee ah man ñii dama leen a dama maanaam Yàllaa dogal man nit du xam ndax contre naa nit wala man mënuma laa contre ba di la fenal. Mënuma laa bëgg tamit ba jox la wax la loo xam ne du dëgg wala di la gox, mënuma ko defal sax sama papa. Man moo tax tey jii fi ñu toll nii te jamono bi li ñuy wax bidaayati nihaaya, début de la fin, maanaam dañ ci nekk, maanaam tey gars yi dañuy daanu comme dañu nekk ci beneen ère. Kon faaw may jël ñoom delloo leen jukkal, parce que su ma ko deful du ma gor. Kii daf moo ma feeñul boppam.
Macha Allah, non imaam dafa baax.
nekk Istanbul woo ma. Ne ma dama lay déglu, wax ma li mu kii ci man.
Imaam dafa baax.
Ba léegi mu jàpp ma. Ku mu xam ku baax ku ne. Cheikh Abdou su ma xamee xaj na xam na ma dana ma dégg parce que man sooy kii da nga ma yàgg a déglu, mais Cheikh Abdou moo ma jokkale ak Cheikh Abdou. Ba ñu taxaw mu dénk ma ko moom nii ba pare dénkaat ma Pape Sané. Cheikh Abdou fi ne nii ku xam naa sëñ bi daa yaakaaroon ne gars yi Macky dana ma Macky parce que dama ne leen xam nga daaw ren wax naa la ko, dama naroon a bind ñaari téere te jot gi pour ma am ko dëgg man sama kii sax lii ñuy def ci réew mi moo ko kii fi réew mi toll. Mais bu ñu ma defoon fi ñu def gars yi mën naa am digg naa am lii rek carnet bu mel nii rek naa ko am. Dama ko jëndoon ba teg ko na le man pare ak sama ñaari jàllaa bi. Xam nga kii benn bu ñuul la jënd, man ñaari marron laa jënd. Fas yéene maanaam bu ma fa yeggee rek bind ñaari téere yi. Moo tax yooyu du lu ñuy ragal, mais dama am pour taxaw gërëm imam. Parce que ñun amuñu lu dul lii ci ñun. Bu ñu kenn kii wutit Yàlla fay ñu.
Waaw saa ay ca demal ci lële nag.
Voilà. Foofu la léegi.
Ba nga Yeggee ci gërëm gi.
Voilà.
Léegi génn kilifa gi nag.
Xam naa
Man damaa bëggoon a yor question yi rek tey.
Ñibi kilifa gi.
Yolleeku rek yow.
Màgget.
Waaw.
Invité bi.
Kilifa gi nag loo ci wax yow?
Invité bi.
Non, xaaral xaaral. Déedéet, yow la ñuy laaj. Non, ñun dañuy kii.
Man kay génn Sonko gi dama ci am.
Waaw, léegi.
Waaw, loolu laa bëggoon vraiment.
Léegi génn gi.
Ngeen wax ñu loolu.
Waaw.
Génn gi.
Ci lu mu aaju.
Ah non, fi ne nii kay jeex na, dara bàyyeetu leen foofu. Non, foog ñu publier ko journal officiel, affaire bi di doog a kii li Macky Sall def nii. Xam nga tey man tey benn nervi tey boo ko xamoon loi bi pour ma xamal danger wu loi bi, bis bu ñu jëlee nervi tey mu xam ñu xam ne kii la, ma taxaw fii tey naan numéro 9 boobu tey ma xamoon turam, ñu toog ci émission yi ma koy wax, bu ma porté plainte dañ may tëj.
Ah bon?
Yow xamoo loolu.
Dañoo tere ku wax ci fee.
Voilà, même magistrat yi wala.
Ñu ne boo ci defee allusion sax nit mën koo lire yaakaar ne da ngay junj junj.
voilà wala nangam sa Kaso voilà, junju sax lu ca dem sa kaso taxaw na. Ñii daala ko man jàmbur yi ak njiitu réew mi.
Jàmbur yi mooy député yi.
Député yi ñoom ñoo ko man jékki-jékki lu mat nangami lim ci ñoom ñëw taxaw defaat proposition.
Ah, jamono mun na dox bañ dellusiwaat ci lii.
Ah, yóbbu ko ensemble, loolu kay li may njëkk a def ci la bokk. Xam naa gars yi yaakaar ne dama am.
Waaw, mais léegi ça lii est-ce que mënta indi problème, Pape Maguette? Beneen nguur bu ñëwaatee bañ a dellusiwaat ci lii.
Déedéet.
Askan wi ne dañuy dellu ci lii.
Déedéet.
Waaw, mais
Déedéet.
Mais loolu du indi problème.
Non, déedéet. Xam nga li ma wax député démb yi. Aw askan da nga leen di déglu, ay nit dañ fi faatu. Waxuma man ñi ñu tëj wala yooyu, même boo leen doon tijji di leen amnistier loolu, mais ñi faatu ñooñu respecté wala te yow mënoon naa doon yow, mënoon naa doon keneen. Deret dafa diis. Est-ce que xam nga yonent ñëw na di woo nit, xam nga banu Israël yàggoon a xam deret nu mel ak surtout bu nit faatoo ci sa biir te xamoo lan la. Lim la mën a defal, xam nga lu ñu ko wax. Pour nga ñu gëm la. Mooy ki deewoon nañ ko xam. Yonent Yàlla njàmmee lañ koy wax. Njàmmee, xam nga njàmme?
Ñàmbe mel.
Waaw, njàmme.
Mooy Moussa.
Moussa, wax kay njàmme.
Ñoom wolof yi yéen ñoo koy wax mu njàmbe.
Njàmme, waaw.
Yonent Yàlla Mamadou moom noonu lañ koy wooyee yéen wolof.
Yonent Yàlla
Ah, mooy Mamadou wala Daam.
Daam.
Wala Yaasin. Aha, yooyu yëpp léegi wala Amari. Xam nga Maa la ko wax.
Amari Ngoone Sobel.
Amari, yow xool bu ma jóge fii di waxuñ cay ceddo yi baal beneen yoon.
Yëpp mooma momat ak moo.
Waaw, non, waaw, est-ce que mas ngaa gis Pa Mouhamed? Xam nga damay gis léegi ñu bëri ci suñu masque di kii ci di tuddee seen doom yi Mouhamed ak yooyu.
Mouhamed.
Kii wu ma ko de. Mais pour ma wax la ci démb, mag ñi daawuñ ko def. Pour nga gis, yow mas ngaa gis Pa Mouhamed?
Paa bu tudd Mohamed.
Waaw.
Mais yow saa man paa laa te Mohamed laa tudd.
Non, man bu may wax paa bu tudd Mohamed mooy ñi mat mag ñoom.
Ay 70 ans, 80 ans, 90 ans.
Voilà, ñi mag ñoom imam. Voilà, jëm kanam. Ñooñu lay wax. Xam gis doo ko gis. Pourtant am na ci yu dul jeex. Moustapha danañ ko wax wala nangam ak nangam, lu dul jeex danañ ko wax. Mais loolu ca la nekk. Kon yonent boobu biñ ko waxee ne ko yow kii faatu woon, fexeel ñu xam ko, buñ ko xamee danañ la gëm. Danañ la gëm. Xam nga lu mu def? Ne leen waaw, daal di dem wax ak boromam. Bi mu waxee ak boromam, mu wax leen ne seen sama borom nee na ngeen rey aw nag. Biñ ne ko ñu reyu nag, ne ko nag wu mel na lan mooy maalaw nuha, lan mooy couleur am? Mu wax leen couleur bi. Ñu dem ba ne nag bi day bay wala nangam nangam. Dem ba mu yàgg naan ko na lu ne daal, ñu condition bu ne ñu teg ko. Biñ sonnee, nga xam ne ñoom buñ ñëwoon sax ne ko aw raaj ji sax jëlu nag mu màggat rey sax, bu boobaa ci dans un premier temps day daal di valable. Mais pour man deret ni mu fooree, ñu rey ay nit wala yow koo xam ne yow dañ ne mi ngi say loxo, ñu def ko garde à vue. Moom la ñuy wax François Mancabou, teg ko garde à vue. Ñu ne daa faatu. Procureur Mamadou Diouf taxaw ne pendant gis nañu dafa faatu nangam, am nañ vidéo buy wane ne 13 minutes la doon bay boppam, xam nga la doon bëkk boppam ci miir ba nangam, te ba léegi gisuñu kii. Te mi ngi seen ay yoxo ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu fi jaar.
Vidéo Pape Abdoulaye Touré.
Voilà, Pape Abdoulaye Touré, loolu dafa ne fàng dàng toom lu gën a fés. Nga gis yeneen torture yoo xam ne am na fi. Te yooyu yow nga taxaw ne lii du leer, foo koy teg? Kon tey fii ñu toll, Sonko war a génn tamaneem rek, parce que nag damay wax ne benn leader la Sénégal am jamono yi. Parce que bu dee ci tolluwaayu réew, benn leader la am. La preuve en est que bi mu duggee ci kaso bi, gis nga ku ne def na même ñi mu bàyyi Pastef sax ak li ñuy jàmbaare jàmbaare ak yooyu, mais li mu mën a ne dama ne li mu mën a mobiliser, loolu nag résilience am moo ko may. Jomam, fitam, fulaam ak faydaam moo ko may loolu. Kon kooku tey bis bu génnee fu mu jaar, wax dëgg Yàlla am bàyyi trace.
Mais kon dara bàyyeetu ko kaso nii fu mu toll?
Non, mais de foog ñu def décret bi, foog ñu dugal ko ci journal officiel, mu doog officiel. Moo tax fi ne nii loo bëgg a wax ci dossier bi, bàyyi boo nga wax ko.
Ah, profito.
Waaw, buñ weesoo yii, yow peut-être que am na noo koy waxee, da nga contourner ba sonn. Loolu mooy li droit am.
Mais kon lii moom mbiram ak Mame Mbaye Niang far nañ ko. Mbiram ak Adji Sarr ak
Non, ma non. Attention, bu dee li ñuy dàmp Mame Mbaye Niang farut.
200 millions yi.
Waaw, 200 millions yi farut ndax ndàmpaay la.
Mais loolu dafa àndoon ak contrainte par corps.
Déedéet, waaw, déedéet, non, contrainte par corps yeeg yooyu ak yooyu yëpp taxaw na, mais yooyu mi ngi ci. Léegi nag ñoom ñooy xool nuñ koy am na beneen mécanisme bu ñuy mën a teg ba leneen, mais en tout cas li wane lii, loolu li nga xam ne moo wane lim seqoon ak yoon mooy set na ci wecc, mais lañ ko waxoon ne ko dànk dàmp ko nit ak nit. Moo tax fi ñu toll nii ñi ci yàqule tamit ci dossier bi, ku ci gisul sa bopp mën ngaa dem porter plainte.
dañ leen di
Loolu moo ci nekk. Maanaam dafa ami sew-sew. Maanaam mbir mi daal moom tey ñoo ko taqaloo. Ñoo ko mar ba mu set.
Ñoo ko fóotaat.
Ñoo ko mar ba mu set.
Ayca.
Xam nga ku la taxal ba yóbbu la. Moo tax démb may wax ne waa Pastef sont bien faits ci ñàkk a voté gi ñu ñàkk a voté wii. Daal di voté non. Suñ ko deful woon, gàkk-gàkk bu mat sëkk lay doon.
Mais waa PDS yi fuñ mujjee ñëw?
Waaw, waa PDS yi nag ñooy les plus perdants ci mbir mi. Xam nga man toog naa fii, bu dul yow di sa naataangoo kii. Kii ñëw ci suba gi, Momo.
Momo.
Bi mu ma laajee, ma ne ko Macky Sall xam na ne mënul ci indiwaat Karim Wade tous, mais gëmloo na leen ne Naa koo def.
Mën na ko.
Macky Sall, son seul but mooy amnistie bi mën a am, am ñu ko ci jàppale. Moo tax bi waa PDS dóoree foofu, xamoon na ne li Conseil constitutionnel wax mooy am. Léegi nag lan lay mën a def mooy wan PDS ak bokk na ci acte yi mu teg. Xoolal ni mu yokkee prérogative bu Bassirou Gueye, wane ne mën naa garder à vie koo xam ne toppee nañ la Ci wàllu ger wala yu demee noonu. Loolu bi ñu ko defee, yaa gis magistrat yi commencé yëngatu. Parce que xam nañ ne seen liggéey wala seen taxawaay menacé wu na. Xam nga nag loolooy réew, waroo xool sa bopp rek, sa intérêt bopp rek, parce que magistrat nga, laaj nañ magistrat yi. Yow magistrat nga, ni nga war a mën a xoolee buñ la joxoñee baaraam, mais noonu nga war a xoolee buñ joxoñee saa wolof te du dëgg. Mais Ousmane Sonko mi ñu yàgg a joxoñ, ñu gàddu ay àqam pour mu dem nit seeti ko sax, ñi ko war a gis duñ ko gis, ñi ko warut a gis a ko koy gis. Man keroog bàyyi jibi maa ngi wax ak moom doon nijaay jibi, mu ne ma daa dem kaso, am benn doomu ancien ministre bu ko fa fekk. Xam nga boo amee permis ba pare, da ngay ñëw jaar ci Jibi Ndiaye, moom Jibi Gueye Ndiaye moom mooy laaj Ousmane Sonko, nga doog am audience. Xam naa xale bi daa ñëw ànd ak permis, mënu koo gis, mu ñëw ci moom daal di muur muur ba mu yàgg, mu ne ko pros laa bëgg a gis. Mu ne ko pros, mu ne ko parce que moom jàppoon na ne keneen lay seet. Mu ne ko ah, da nga am permis? Mu ne ko waaw. Mu ne ko permis ba, mu ne ko ah bon, mu génne wan ko. Mu ne ci koo xam ne bokkoowut ak Ousmane Sonko dara, du ci ndey, du ci bàyyi, du ci aasam, du ci diine bu mu bokk, tarixa wala nangam nangam, gëdd benn lu dul rek moom doomu ministre la. Te nee na Ousmane Sonko ngi am jarbaat yoo xam ne ci kër gi, maanaam moom moo leen yore, liggéey sax moo leen ko wutal. Ñu war koo gis, mënuñ koo gis. Maanaam foofu la waxee, maanaam kon nga gis ne même maa xam da ngay doon ku war a gis Ousmane, dem yegg duñ la jox permis. Te di Jibi wax nee na doomu ministre boobu fa la dajeeg moom. Xam nga Jibee wax. Xoolal lu grave noonu ci nga teg ko nit, après rek mu dem nii pour dem nii. Léegi nag loolu mooy ñoom def nañ li ñuy def. Ñu ngi xaar journal officiel. Yàlla na Yàlla may tane ak wér ak xel mu dal mu kii ba Macky Sall def li mu war a def yëpp.
Amiin.
Bu ko defee ci lu baax yëpp di ko dese, mu xaw a rafetal yenn yi. Parce que ko defee ba pare nag, après nu mu def moo xam sama moom.
Ayca Pape Maguette, Pape Maguette, defe naa ne war na noo mën na noo yëkkati jotaay bi. Lan ngay tëjee vraiment?
Waaw, mais man de li may tëjee rek mooy fi mu tollu temme, c'est-à-dire ñoom forcé nañu seen amnistie boo xam ne kenn sakku ko. Xam nga